Bismillah.
Rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal. Serigne Khassoum Cissé mu andi ay berne yu am solo, wax dëgg Yàlla, ko andil ko ay way juróom, mu doon lu rëy, wax dëgg Yàlla, mu doon lu ñëpp di ndamoo. Tey ñi bëgg a seq mu waxtaan lan moo waral mu jëf-jëf jooju. Sëñ Khassoum, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen ziyaare bu baax baax te di leen ndokkeel, di nuyu waa site bi ñuy wax Ndiamé TV, di ñaan suñu borom barke seen liggéey bu baax. Waaw, jëf jooju lu tax ñu def ko moom, daanaka daa doon jëf joo xam ne dañuy roy suñuy tànk baay rek, ndax dañoo juddu di bootu di màggal si, di raam di màggal si ba bis tey nii. Ren lañ am 44 ans mosu ñoo tàdd màggal. Kon dafa mel ni kon ba ñu tàmbalee bootu lañ tàmbalee màggal. Ñu ñëwee fekk suñu baay di liggéey Serigne Touba sax ci suba ngoon, ñu jaar seen tànk yi rek di ci góorgóorlu, di leen jéem a roy. Sëñ El Hadj Cissé mi nga xam ne mooy sama jawriñ ci liggéey bi, yàgg maa ñemeloo, du ma ñaax ci liggéey bi. Ma sëñ Xaas, ma ne Mbàkke, mu ne boo ragalee rek di nga dem, boo ragalee doo dem. Ma ne ko sëñ bi, loo ma dee dinaa ko jëfee. Jëf jooju moo doon dee rek tey moo waral lii, fas yéene jaar fi ñu tànk waajur yi ak tànk baay, fas yéene liggéey Serigne Touba ci bis bi, sant ko ci alxuraanu karim, ci xasida, ci bernde, ndax jàng nañ 129 kaamil mi li mu latif. Foofu la bis bi commencé, teg ci xasida yu bëree bëri bëri, teg ci bernde, am na ko suñu waajur ñu sant ak Serigne Touba ci bis bi. Loolu moo waral lii.
Est-ce que mënuñu xam ne ñen kilifa ñoo nekk fii ba nga indil leen xewal gi, yan kilifa ñoo?
Waaw, kilifa yi fi nekk, kenn ci ñenn ci suñu waajur Baye Ousmane Cissé, Serigne Mor Cissé, Serigne El Hadj Cissé mi nga xam ne mooy sama jëwriñ ci liggéey bi, ñoom ñoo nekk ci kër gi fii, moo tax ñu indi leen bernde yi ci kër gi fii.
Gis nañ ne yaa ngi ànd ak ay soxna, ay góor ñu am taxawaay bu am solo. Est-ce que liggéey bi ñoom jàppale leen ci, wala bis màggal gi rek leen ñëw jàpp ci, wala?
Wax dëgg Yàlla, soxna yi ay jàmbaar lañ, ndax dañoo takkaayu, am pas-pas, am yitte, jàpp ci bis bi. Bis bi man li may wax rek mooy bis man du ma xaar kenn, saa su jotee rek lépp lu ma ci mën def rek dinaa ko def, donte damay jaay yére yi ma am sax di ko jaay jëndee ay nag sax dinaa ko def. Man bis bi lépp moom dinaa ko def, foofu laa toll ak ñoom.
Lan ngay wax ci bis bi nga xam ne xitma leen ko tuddee?
Waaw, bis Bis moom bisu jaayante la.
nga jëf jëf jooju.
Sëñ Tuubaa moom ñaq jëriñu lañ wax. Sëñ Ibra Fall la ñoo jàngal li ñu liggéey ci moom mooy dégg ndigal, bàyyi tere, ñaq jëriñu, sa lépp nga jox ko Sëriñ Tuubaa. Màggal Tuubaa bu ñëwee ba seet nga làmb sa boos ak xaalis, dama naan màggaloo, ndax da ngaa war a làmb sa boos jeexal tàkk, waaye tànk yaa ngi daj sa boos xaalis rek, man dama naan màggaloo goo. Kon foofu lañ toll, jëf jël, xidma lañ toll, xidma. Waaw.
Sëñ Xaasum, ñu ngi lay jaajëfal. Kaddu yu mujj nga soññ ndaw ñi, parce que jëf ji war nañ ko roy.
Ñu góorgóorlu la ci sangam ji àndal mii si El Hadj Cissé. Dañoo won nan lañ war a liggéeyee, ndax dañoo màgg ci ay yoonam, gis ko muy liggéey Sëriñ Tuubaa di xidma. Tey bu ne ma wàcc bàyyi ñu liggéey bi, ñun tam war nañoo góor kéem lay kattan fexe but ko ci liggéey bi. Loolu nag nañ góorgóorlu takk liggéey bu baax.
Bismillah.